Leen ak jàmm, mbokki internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci fas yéene ñëw ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ñëw ak yéen saa su nekk. Li nga xamante ni nag moom lañ koy ubbee ci xëdu njëkk yi bokk na ci wàllum jàng beek jàngale bi. Comme ni ñu ko gisee rek, enseignants yi grève nañu ba sonn, dem nañu sax ba sonn ci grève yi, toog seen kër ni dootuñu demati école jàngal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di xale yi. Xale yi tamit dem ba maar ci situation boobee, di wàcc ci tali bi, di fësal seen nakar ak seen tiis ngir ko nguur gi daal di leen di gëstu ci na mu gën a gaawee, ndax bëgguñu benn yoon examen yi jege si te pare wuñu li nga xamante ni moom moo di seen programme. Gis nañu sax ni jàmmarloo amoon na ci diggante élève ak takk der yi, ba waajur yi daal di dugg ci danse boobee nag, ndax nee nañu duñu seetaan mukk seen tout tànk yi di wàcc ci tali bi ba am musiba bu leen ci fekk, ndax risque yi ci nekk moom moo bari. Tey jii bu ñu seetaanee tout tànk buy grève di dem rek, mën nañoo dem ba réer, dootuñu xamante seen kër fan la nekk, wala sax ñu yem ci oto boo xamante ni mën na leen a ëtt, ñu ñàkk seen bakkan, yeneen ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ci biir. Parents yi nag nee nañu désormais dootuñu seetaanate xeex bi benn yoon, muy nekk xeexu diggante professeur ak nguur wala mu nekk diggante élève ak nguur. Ñoom ñoo fas yéene gunge li nga xamante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen tout tànk yi. Tey nag li nga xamante ni moom moo ci daal di ruusandiwaat du leen lu dul ñii nii di enseignants yi dañoo fas yéene passé rek au neuvième plan d'action, ndax jàpp nañ ni li ñu jotoo tëral yëpp doxul. Cette fois-ci nag moom dinañu def loo xamante ni ça sera irrévocable bu ñu négocier wul ca na mu gën a gaawee, ndax négociation yu njëkk yi ñu am diggante ak nguur gi dafa nekk loo xamante ni raté na, teguñu woon lenn seen loxo loo xamante ni moom moo leen di yokk doole wala sax mu daal di leen di may fit ba ñu delluwaat ci salle de classe yi. Wàllum politique lañ koy daal di yaatalee, ba tax na Bamba Fall daal di nay tourner le dos à l'opposition. Nee nañu daal maire Médina bi désormais nekkatul ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di opposition bi. Nee na leen bàyyi bàyyi ba jëmmi jamono, daal dinay rejoindre ki nga xamante ni moom moo di suñu njiitum réew, président Macky Sall. Mbir moomee nag mën nañ ni dina am ñoo xamante ni bett na leen, mais dina am ñoo xamante ni bettuñu leen, ndax am na ñu bari ñu doon yëkkati seen ay kàddu di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Bamba Fall, rawatina ci jamono yi nga xamante ni moom lañ doon amalee élection locale yi. Le ministre Abdoulaye Sow nag, boobu ba tey ñi ñaa ngi koy dut baaraamu tuuma ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci prime yi suñu njiitum réew joxe ci mbirum CAN bi. Ba tax na nag moom kàddu yi mu ci waxoon dafa leer nañ ñi am na ñoo xamante ni gorewuñ ci xaalis, waaye waruñu woon a bokk ci li nga xamante ni moom moo di prime yooyee. Soldé na ay comptam ci képp ku yëkkati ay kàddoom di wax ak moom, waaye tamit def na ay révélation yoo xamante ni doy na waar, nopp dalootina. Moom Abdoulaye Sow mi ngi yëkkati, mi ngi yëgle ni nit bu goree ñoo ngi koy xamee ca xaalis. Munoo toog ba match bi nit ñi àgg demi-finale ngay soog a dagg sa biir ñëw, te ba nga dikkee lépp loo soxla foofu lañ la koy defalee sur place, amul benn frais boo ci def. Teg ci tamit nag tey jii ñuy wax waxu prime, nga daal di taxaw ca cappaandaw ga di tàllal sa loxo, loolu goree de mënu koo weesu. Yemul foofu, nee na bis bu waxee rek dëkk bi dina tas, ndax moom am na ay preuve, teg na ci bëtam, te tey jii ku ko laaj preuve bi mu daal di koy génne. Am na ci ñoo xamante ne ñoo ngi ci réewum Sénégal, nit ñi xam leen lool sax, dañoo dem ba yëkkati alal ju takkoo takku daal di koy fay maama ni ngir que Sénégal mu bañ a bokk ci ñi gagné CAN boobee, waaye suñu borom weddi na leen, ñu ànd ak gàcce. Donc tey jii ñu ci bari nañ boole pat ak organiser rek, waaye wax ji bu baree moom mën na sax génne li nga xamante ni moom moo di preuve yi. Yàlla nag li la dogaloon, waaye moom pare na ci loo xamante ni weesu na, weesu na ci. Bi mooy la dernière fois mu yëkkati kàddoom di ci wax. Jamono ji li nekk ci kanam lay xool, te li nekk seen kanam du leen lu dul match aller retour yi war a dox ci diggante Sénégal Égypte ngir ñu mën a qualifier dem ca Coupe du monde ba. Yemul foofu nag, mbirum CAN bi, waa Jamono nag de Fatick nag ñoom nee nañu écarté wuñu benn yoon saisir li nga xamante ni moom moo di FIFA bi ngir que justice soit faite, ndax sonn nañu lool ci li nga xamante ni moom moo di coow li, sonn nañu ci li nga xamante ni moom moo di xew-xewu CAN bi, loo xamante ni am na plus d'une semaine ba suñu joon Yàlla tey yi mu continuer di occuper toile bi ndax mbirum xaalis. Ñoom nag waa Jamono, bis bu ñu saisiree FIFA dinañ ci dem jusqu'au bout. Ñi waral coow li di Matar Ba ak Augustin Senghor, jamono ji nag daal dinañuy monter au créneau. Dafa mel ne mer nañu bay futu, ndax jàpp nañ ni jàppal Augustin indil Matar Ba, ndax mbirum prime boo xamante ni dañ ko mérité largement en tant que autorité yuy liggéey ci wàllum football. Waaye nag dootuñu ci tontu kenn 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 koo xamante ni rek yaakaar nga ko Muy ci média yi, muy ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi. Màggalu Poroxaan ñëwaat na ba weesu, comme ni ko ñëpp di xaarandi chaque année rek, ay fidèles yu baree bari dem di màggali Maam Jaara Buso borom Poroxaan, soxna su sellu soosé. Ñu ci bari nag, lii moo nekkoon seen événement bi gën a rëy ci ñoom, ndax mbëggeel bi nga xamante ni bëgg nañ ko soxna Maam Jaara Buso borom Poroxaan. Waaye nag, comme d'habitude rek, bu màggal amee, gàmm wala leneen ak leneen rek, dañuy faral di gis ay accident yu baree bari ci tali bi. Waaye accident bi nag ci la nopp daloote, ndax juróom-ñeenti jigéen ñoom ñoo ci daal di ñàkkee seen bakkan. Ñoom ñëpp ñoo bokkoon oto ci benn minicar. Gis nañ ni sax juróom-ñeenti yooyee am na ku ci wuyoo ci turu Sagar Dia, Soda Diaw, Mame Diarra Ndiaye, Ami Ndiaye, Ndiémé Faye, Binta Meng, Fatou Touré, Maguette Diagne ak ki nga xamante ni moom moo di Momy Diagne. Ñaari co-épouse ñoo xamante ni dañoo inséparable d'après famille bi nuñ ko témoigner. Kenn du leen gis ba ni ñi ay co-épouse dañu, tellement que dañoo jege yoor lool. Lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo, ñooy xàccandoo di dóorandoo, fu ñuy dem ñooy ànd. Suñu borom tuddoon ko ni nag ñoom ñaar fii la suñu borom doon wan yemale seen bakkan. Dañoo ànd ba ànd ca yommer xiyam, ndax ba ni ñu ñàkkee seen bakkan ñu ñoo bokkoon fi ñu toogoon den doon waxtaan ba accident bi nu mu amee. Am na tamit tout temps koo xamante ni nag Soda Diaw lay wuyoo, 14 ans dong la tolloon. Moom tamit nag demoon di màggale Poroxaan bi, suñu borom tudd ko ni bu demee rek moom mooy nekk voyage sans retour am. Di mastawu seen mbokk yi bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fa ñu jëm gën a leen fa ñu jógee, te li nga xamante ni moom moo taxoon ñu jóg muy màggalu Poroxaan boobee, yàlla na leen ci suñu borom dékku ba yeggale seen mbëbët ba fa ñu nekk tey jii nii ñu daal di fay yaatu bu baax a baax. Dimanche bële passé ba Sénégal doon jouer final ci li nga xamante ni moom moo di CAN bi, ñu ci bari dañoo concentré woon ci li nga xamante ni moom moo di match bi ak naka la ñuy def ba gagné. Ba tax na ku ci ñu ci bari ci ñun tey ji boo leen laaloon dañ doon wax naan ci nen la ñu toog tànk match bi jeexagul woon. Boobu nag gis nañu ñu ci bari profité nañ ci, ndax am na benn mosquée bu nekk fële ca diwaanu Ndakaaru Njaay, benn borom ñaari tur profité woon na ci benn jeune garçon bu tolloon ci ay 17 ans. Ba mu koy profité ci moom nag, wàllum homosexualité la doon dund ak moom, ba nit ñi teg ko ba te siiwal ko mbir ma. Nag gis nañ ni sax way juróom bu jigéen yëkkati woon na ci ay kàddoom di wax ni kooku àndut ak sagoom à 100%. Mbir mi nga xamante ni imam ba weddi na ko, ndax nee na dafa am ay crise yu koy daaneel dong, te bu ci paree pare na ci day nekkaat nit. Des fois sax doon na téye micro jàkka ji, doon na noddu laata imam bi di yegsi ci li nga xamante ni moom moo di bërëb boobee. Ñu foog ni boobu kawteef dong moom moo amoon ci kan bi, naka te am na leneen lu ci daal di làkkatu woon. Lee ca diwaanu Rufisque nag, sept jeunes, maanaam juróom-ñaari jeune garçon ñoo profité ci rassemblement bi rek. Naka la ñëpp dawee di jubilé, ñu daal di xëcc koo xamante ni mënul yuuxu, mënul wax, ndax suñu borom dafa damm làmminam ba pare daal di tëxali noppam. Ñoom juróom-ñaari garçon yooyee ñu daal di def rek ku yéeg sa morom wàcc, ñu koy sàkku à tour de rôle. Mbir mi nag ma ngay soog a feeñ, di soog a éclaté wu. Yoon fas na yéene teg leen loxo, donte sax am na ci ñoo xamante ni nii yoon jàpp na leen ba noppi. Seen soor nag moom kenn dootu leen ko waxati, ndax mbirum viol la ñuy waxtaanee ci réewum Sénégal. Scandalu Ati Diaré, lu toll ci 200 millions de francs CFA lañ fa daal di détourné. Kan moo ko fa détourné? Mi ngi wootu turu Aline Fall. Aline Fall nag moom de ginnaaw ba mu saytoo ni carte gold ba mu yor kenn paramétré wu ko non seulement, waaye tamit kenn plafonné wu ko, ci la profité ci occasion boobee rek, lépp bépp achat bu muy def rek mu koy defee ci kartam boobee. Ñu continuer di dagg xaalis bu takkoo takku waa banque ba, alors que rendre wuñ ci woon compte benn yoon. Moom Aline Fall nag, ba ko suñu borom di weer, fekk na mu dépensé somme bu toll ci 200 millions de francs CFA. Waaye nag li ko ci dugal génnewu ko ci, ndax li mu détourné nekkul 1 million, nekkul 2 millions, waaye 200 millions de francs CFA moom la doon dépensé, di def ay achats yu méttee métti, def ay achats yu cher cher. Mais moom Alioune Fall ci li nga xamante ni moom moo di Ati Diaré, ndax carte boobee mu nga xamante ni dafa amoon erreur de paramétrage ak li nga xamante ni daal moom moo di plafond. Mbirum làmb lañ koy daal di daaneelee rek, ba tax na combat bi nga xamante ni moom moo war a dox ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui le 20 février incha Allah, choc des ambitions, en direct lay doon ci TFM incha Allah. Reug Reug nag moom nee na élancé bu mu nekk kenn du ko ci teggi benn yoon, ndax ba mu dalee ngemb ba suñu yoon Yàlla tey jii déggagul muñal. Gouye Gui Moom nee na du xale bu ndaw bu toll ni Reug Reug moom mooy ñëw di ko daaneel ci làmb. Dafa préparé combat bi te bés bu rafet lay xaar combat bi, arbitre bi daal di siffler combat bi. Bu boobaa nag lépp doon dëgg ci diggante ñaari ndaw yi nga xamante ni ñëpp dañ leen a yàgg xaar seen làmb. Ñu daal di nag tëjee fii li nga xamante ni moom moo di xibaaru Actunet yi. Di leen jaajëfal la mbokk yi, fu waay mënti nekk ak fu waay lu waay mënti def, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.